Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki xadara al malikiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax. Fa tabarakallahu, doon andi ay leeral ci xadaratu juma yi nga xamante ni ñu ngi koy diffuser ci sunu chaîne YouTube bi chaque vendredi, nga xamante ni macha Allah rabbi doon gunge nit ñi ci moment yi nga xamante ni ñu ngi ko doon am te amatuñ ko. Ñii di def xadara seen biir kër, am na ñoo xamante ni ñu ngi ko doon defee ci jumaa yi ak jàkka yi, mais comme si li xew ñu ñëpp ñu gisandoo ko, ñu bari di ko defee seen kër te charte bi may nañ leen ko. Ci loolu nag ñu am ñu bañ benn vide am pour am lu ñu yee ci nit ki mu ko muy fàttali ci moom. Moo tax chaque vendredi bu jotee ñu jël xadara boo xamante ni mën naa ni defoon na at ci ginnaaw, wala 2 at, wala toll ci 6 weer wala 9 mois, ñu jël ko reprogrammé waat ko, di ko teg bu 18h30 jotee, mu mën a gunge nit ñi ci à la place de xadara bi dem ba timis mu jeex. Mais dañu seetlu bi ñu ko commencé diffuser, daan def replay bi ñu daan titré vidéo bi, def ko replay, ñu bari duñ comprendre, ñu naan est-ce que lii direct la? Ñu bañ am benn jaxasoo, ñu changer format, jël rediffusion. Rediffusion maanaam mooy looy tegaat, comme bu nee play ak replay, ndax live bi boo ko playé, après bu ñëwaatee mën nga ko replay. Léegi ñu jël rediffusion pour rek mën a maanaam gën a defaraat, parce que nit ki tamit xelam des fois da koy ëpp doole. Ñu jël loolu def ko rediffusion, ñuy titre muy leer, mais terewul ba tey nit ñi à chaque fois, peut-être ñi nga xamante ni peut-être dama jàpp ni seen xel yaatuwul yaatu boobu, peut-être ñu jéglu ma ci kàddu, ñu jéggal ma ci kàddu boobule, parce que noonu laa ko mën a tuddee, parce que jot nañu ay façon message yoo xamante ni maanaam dañ lay sës ci miir bi pour te dire sax arrêter diffusion yi. Te wax dëgg Yàlla, ku xam YouTube ni muy doxee, boo nekkul direct doo mën a def direct, dan la koy defal première en cours. Te ñu nit maanaam boo jiitee set na fekk yow ngay njëkk a sangu. Waaw, mënuñu taxaw di véhiculer le message du xalif. Wax dëgg Yàlla, ak ni Tiwaawan mel, ak ni Tiwaawan ni mu nekkee, maanaam ci benn xaal bi am stabilité boobule, ba pare ñu jug di def neneen. Déedéet, duñu ko def. Ay taalibe lan d'abord, avant tout ay taalibe lan, te yiw bu taalibe bëgg, ñun bëgg nañ ko. Bu ko defee yi tamit leeral la pour vidéo yooyu le replay yi ak rediffusion. Ñi xam-xam nan am na loo xamante ni doo ko wax ak koo xamante ni xamul, mais ñi xam ñëpp fa tabarakallahu xam nañu, mais dafa am ñennet ci ñoo xamante ni xamuñu, te ñoom danoo jàpp ni ñun dañuy jalgati wala dañuy def benn influence, te fekk na du loolu. Xadara la ñuy rediffuser de temps en temps bu mu fi amee beneen programme bu nekk benn conférence su mag ñi, parce que loolu la ñuy def pour dundalaat, maanaam mandilaatal nit ñi ci leeru mag ñi, ci seen waxtaan yu neex yi. Waaw, noonu la ñu jëlee xadara bi, reprogrammé ko les vendredis bu 18h jotee wala 18h30, ñu ci mën a démarrer ba timis, ñu gunge leen ci. Mais am na ñoo xamante ni xamee wuñ ko noonu, doonu jàpp ni am na ñoo xamante sax dañuy jàpp ni direct la nekk Tiwaawan, direct la nekk Tiwaawan. Ñu wax leen ni Tiwaawan ñu ngi fa gëj a publier direct depuis le premier mai, depuis le premier mars bi ñuy def ziyaara daara ji bu Sëriñ Mansour bi nga xamante ni Sëriñ Papa Malick Sy moo ko teewee ak Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Boobu leen fa gëj a publier direct. Direct yi ñuy def yëpp bu nekk guddi aljuma, ñu ngi koy defee guddi aljuma à domicile, ñu jël benn invité bi mu nekk Tiwaawan, mu wax te via téléphonique, mu jeex. Loolu lañ fi def. Kon ñun ñu ngi sàmmanteeg wax dëgg Yàlla charte yi ak ndigal yi ak taxawaay yi nga xamante ni kilifa yi jël nañ ko. Bu ko defee nag mu nekkoon ay leeral. Xadara yi ñuy teg, wax dëgg Yàlla, nekk na xadara yoo xamante ni lu weesu la. Loolu nag boo ko waxee, ñu bari xam nañ lu weesu la, parce que boo koy def rediffusion mooy nekk, te YouTube bi ci biir day nekk première en cours. Dañu woon dinañ ko leeral. Dañ ci jot nag ay message yoo xamante ni yàgg nañ ko jot, mais démb dañu publier benn xadaratu juma boo xamante ni Ci gàmmu ga la woon. Waaw, ca gàmmu ga la woon. Am ñu ni dañ ko moom daal xaw a jaxase seen xel yi, te xel nag boo ko jaxasee mu jaxase boppam. Wax dëgg Yàlla, xel mu ëpp baaxul ci doomu aadama, parce que da nga koy jaxase mu jaxasoo trop. Bu ko defee loolu la ne woon dinañ ko leeral. Wax dëgg Yàlla, ay taalibe lan, yiw lan bëgg. Fu taalibe bëggee yiw, ñu ne bëgg nañ yiw boobu. Taalibe lan d'abord, ndax taalibe gi moo jiitu ci kanam. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di nuyu alxalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour, Sëriñ Pape Malick ak njabootu moom Sëriñ El Hadj Malick yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.